Ilahi, ñun dunu jaamu ku dul Borom asamaan, ndaxte jaamu yaa ko yellool. Yërëmal jaam ñi, soonu yërëmul dañuy sànku alku ba faw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi nga xam ni yéene seetaan seen télé Islam TV, delsiwaat nañ di sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di jullitee sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi delsiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moom lañ tàmbali doon ko jàngale ba léegi, muy at tawxid lin naachia wal mubtadiin, muy tawxid pour débutant. Nga xam ni ñu ngi ci ba léegi saison 1 bi. Liñ jotoon a jàll, ñu ngi war a tàmbale tey ci maani ash-shahadatayni wala maana ash-shahadatayni. Bokk julit, ñaari baatu seede yi nga xam ne ñu ngi koy wax, mu nekk lu rëy ci lislaam, doon lu làmmiñ war a wax, tibbee ko ci xol bi, waaye cër yi war ko dund. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, muy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, dafa war a nekk ci xolu julit. Làmmiñ gi da ko war a wax, dafa war a feeñ ci bët yi, dafa war a feeñ ci làmmiñ bi, dafa war a feeñ ci nopp yi, dafa war a feeñ ci loxo yi, dafa war a feeñ ci tànk yi. Doomu aadama bi ay cëram yépp da cee war a dundal ne Yàlla dong mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg. Yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, ndawam la, alayhi salaatu wassalaam. Mu ne maana shahaadati an laa ilaha illa Allah, lan mooy maanaawu seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla? Mu ne laa maabuda bi xaqin illa Allah. Su fekkoon ne baatu laa ilaha illa Allah dañ ko waroon a tënkaat ci beneen kàddu ci arab, kon de la muy tekki mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Zalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yacbuduuna min wa anna ma yadcuuna min dunihi albatil. Xam leen ne Yàlla mooy dëgg, te lépp lu ñuy woo te du Yàlla neen la. Kon nga gis ne baat bi li mu bëgg a wone, wa anna ma yad'uuna min dunihi albatil, mooy leneen gaa mën nañ ko jàppee Yàlla. Loola mën naa doon nit, mën naa doon mala wala leneen, mën naa doon jinne, mën naa doon ab statue, mën naa doon leneen lu mu mënti doon, xërëm. Su ko defee su boobaa loola doonte Yàlla la, waaye du Yàlla ab dëgg. Yàlla ab dëgg bi moom mooy sunu Borom mi ñu sàkk ñun, sàkk asamaan seeg suuf si, sàkk doomu aadama yi, sàkk jinne yi, sàkk malaayika yi, sàkk àjjana, sàkk safara, def fi jant, def fi weer, indi fi ngelaw, wàccee taw, def muy sedd, def muy naaj, def muy lëndëm, def muy leer, di dundal jaam yi, di leen faat, te moom mooy dekkal jaam yi, moo leen di régler, moo leen di xisaab. Ñi war a dem àjjana dem fa, Yàlla nañ ci Borom bi boole. Ñi war a dem safara dem fa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku mooy Yàllay dëgg bi, muy Borom asamaan ak suuf, rabbu samawati wal ard. Ñaareel bi mu ne al ibada, li ñuy wax ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Baatu jaamu Yàlla, al ibada, mooy lan? Mu ne hiya kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardaahu min al aqwali wal amal. Jaamu Yàlla daal, soo ko bëggee dégg ci gàttal, mooy bépp jëf bu Yàlla bëgg, bépp jëf lu Yàlla gërëm, bu Yàlla gërëm. Kon lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko ci ay wax, aqwaal wala amal wala ci ay jëf, loola sharia l'islam da koy jàppee ibaada, da koy jàppee jaamu Yàlla. Léegi laaj bi mooy nu ñuy xamee ne Yàlla gërëm na jëf ji, nu ñuy xamee ne Yàlla bëgg na jëf ji? Mooy day fekk Yàlla digle ko. Yàlla lépp lu mu digle ci Alquran lu mu bëgg la, lépp lu mu tere ci Alquran lu mu bañ la, lépp lu mu digle ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy ci sunnaam, lu Yàlla bëgg la, lépp lu mu tere ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam, lu Yàlla bañ la. Kon misaan bi muy nattukaay bi, peesekaay bi, balance bi ñuy mesurer, xam fi ñuy xamee ndax Yàlla bëgg na jëf ji wala bëggu ko, mooy dellu ci alquraanam bi ak sunnaay yonentam bi. Ñetteel bi, anwaawul ibaada kasira. Mbokk yi, xam nga ne jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant yu bëree bëri la, yu bëree bëri la, waaye rek daañ ci lim. Minha, bokk na ci Addu'a mooy ñaan. Ñaan daf cee am ñaan boo xam ni ibaada la. Ñaan googu jaamu Yàlla la, parce que dafa am du'a ibaada, am du'a masala. Ñaan daf ci am loo xam ne jaamu Yàlla la, mooy bu dee li ngay ñaan kenn mënu ko ku dul Yàlla, kooku Yàlla rek lañ ko war a ñaan. Dundal jaam, Yàlla rek ko mën. Dekkal jaam, Yàlla rek ko mën. Guddal fan, Yàlla rek ko mën. Wàccee taw, Yàlla rek ko mën. May wér gi yaram, Yàlla rek ko mën. Dugal àjjana, Yàlla rek ko mën. Musal safara, Yàlla rek ko mën. Joxe wërsëg, Yàlla rek ko mën. Kon yooyu sunu boroom lañ koy ñaan. Soo fi rombee Yàlla dem di ñaan leneen, mu jox la wërsëg, wala mu guddal sa fan, wala loola na la dugal àjjana, wala na la musal safara, wala na la may wér-gi-yaram ak yu demee noona, su boobaa da ngaa jalgati, da ngaa tooñ, parce que da ngaa jël loo xam ni cëru borom bi la, bàyyi fi Yàlla, jox ko leneen lu dul moom. Bu dee nag ñaan loo xam ni lu doomu aadama bi mën la, kenn terewu ko. Ñaan nit ki paas mu may la ko, ñaan nit ki ab terrain mu may la ko, ñaan ko doomam mu may la ko, doomam bu jigéen. Léegi ñaan lan mooy tegtalam ci alquran luy wane ni ñaan jaamu Yàlla la? Sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ni: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Yàlla mu ni sa boroom de nee na ñaan leen ma, ma wuyu leen. Kon moo ko digle, Yàllaa ko digle, loolu moo tax mu doon jaamu Yàlla. Mu ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci jaamu Yàlla, kon ñaan gi jaamu Yàlla la. Mu ne dañañ dugg saxara safara, daa dafay sax dàkk. Mbokk yi, bokk na ci façon jaamu Yàlla yooyu mooy alxawfu, mooy ragal. Ragal nag kooku boroom xam-xam yi dañ wax ni min amalil qulub, jëfu xol la. Bët du ko def, bakkan du ko def, làmmiñ du ko def, waaye xol moo koy def. Xol mooy ragal Yàlla. Ni nga koy ragalee, waroo koo ragalee leneen, parce que ragal gi ngay ragal Yàlla, ragal gu ànd ak màggal la, ragal gu ànd ak màggal la. Xawfun la goo xam ni dafa ànd ak taazim, parce que sunu borom dafa màgg. Boo koy ragal, da nga koy ragal ragal gu ànd ak màggal ko moom borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee borom bi li mu wax ni fala taxaafuuhum, ñoom noonu bu leen leen ragal, wa xaafuuni, na ngeen ma ragal man, in kuntum muminin, ndeem nekk ngeen ñu gëm Yàlla. Bokk na ci at tawakkul, muy wàkkirlu. Wàkkirlu aussi nekkul bët mooy wàkkirlu wala làmmiñ wala loxo. Wàkkirlu mbirum xol la, xol mooy wàkkirlu. Soo déggee ñu ne di wàkkirlu na, du làmmiñ mooy wàkkirlu wala beneen cër. Benn cër bi nga xam ne mooy jëf-jëf jooja di wàkkirlu mooy alqalb, mooy xol. Moo tax boroom xam boole ko moom it ci amalul qulub, jëfi xol. Daa am loo xam ne xol moo koy jëf. Xol mooy ragal, xol mooy bëgg, xol mooy bañ, xol mooy wàkkirlu, xol mooy yaakaar, xol mooy màggal. Donte yooyee xol biy def day am effet, day feeñ ci cër yi. Sunu boroom dafa wax ni wa ala Allahi fa tawakkalu, ci Yàlla daal na ngeen wàkkirlu ci moom, in kuntum muminin, su fekkee nekk ngeen ñu gëm Yàlla. Bokk na ca jaamu Yàlla yooyu assalaatu, muy julli. Tegtal gi mooy qawluhu taala, li borom bi wax ni wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin. Yàlla mu ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli, ndigal la, taxawal leen julli. Wala takunu, te waay bu leen nekk mukk, min al mushrikina, ci ñuy bokkaale Yàlla. Beneen bi mooy tudd Yàlla, ci jaamu Yàlla yi la bokk. Borom bi dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu zkuru llaha dhikran kathira, yéen ñi gëm Yàlla dee leen tudd Yàlla lu bari. Kon tudd Yàlla ci jaamu Yàlla yi la bokk, yi nga xam ni sunu borom moo ko digle, comme ni mu ñëwee ci aaya bi. Bokk na ci jaamu Yàlla yi, wax nañ la yu bari la, waaye dañuy lim yenn yi rek. Bokk na ci birrul walidayni, mooy def njekk, rafetal jëme ci ñaari waajur yi. Borom bi dafa wax ni wa wassayna al insana bi walidayhi ihsaana, doomu aadama bi dañ koo dénk jëme ci ay ñaari waajuram, muy rafetal ci ñoom. Borom bi dellu waxaat ni wa qada rabbuka alla taabudu illa iyah wa bil walidayni ihsaana. Yàlla daal li mu dogal mooy bu leen jaamu kenn ku dul moom, te nag seen ñaari waajur na ngeen rafetal jëme ci ñoom. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy yenn ci jaamu Yàlla yi nga xam ni yu mat a bàyyi xel la. Beneen bi mooy tusrafu jamiu anwaa al ibadati lillahi waxdahu la sharika lah. Mboolem jaamu Yàlla yi ñu tudd ak yi ñu tuddul, Yàlla kese lañ koy jagleel, moom dong lañ koy defal. Naka noonee képp koo xam ni jaamu Yàlla yooyu def na ca dara, jël na ca dara jox ko leneen lu dul Yàlla, suba loolu da koy tàbbil ci bokkaale. Borom bi dani wa man yadu ma Allahi ilahan axara la burhana lahu bi. Ku woo Yàlla boole ko beneen Yàlla, li mu def amu ci lay. Te borom bi nee na fa innama xisaabuhu inda rabbi, kooku kat Yàlla moo warlul regle ko, àtte ko. Innahu, te moom, laa yuflixu lkaafiruun, Yàlla buy àtte ab tooñkat, ab yéeféer du texe fa moom. Borom xam-xam yi li Yàlla tëje aay bi laa yuflixu lkaafiruun, ñu ne su boobaa de am na nu muy jagleelee jaamu Yàlla yooye keneen ku dul Yàlla, su ko defee mën na kaa tàbbal ci kéeféer. Juróomeel bi mooy foog ñu xam ni sunu boroom subhanahu wa taala objectif bi gën a rëy bi tax mu sàkk nit ak jinne mooy ñu daal di koy jaamu, comme ni mu ko waxee wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon. Yàlla sàkkuñu pour dara, du fo, du cëppi-cëppi, du caaxaan, du nelaw yu bëri, du lekk gu bëri, du foo gu bëri, du kaf gu bëri, waaye ibaada. Leneen lu ñu def rek dañ kaa dugal ci temps bi ñu am ak waxtu wi ñu am, waaye jubluwaay bi gën a rëy bi tax Yàlla sàkkuñu, nga xam ne amaana bu toon ak jubluwaay boobu suñu borom duñu sàkk ñun nit ak jinne, mooy al ibaada, mooy jaamu ko, jaamu Yàlla gu sell, wéetal Yàlla, jëf yi doomu aadama bi jëf, mu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, jublu ci jaamu boromam mi ko fi indi. Kon loolu moo tax Yàlla sàkkuñu. Moo tax doomu aadama soo bàyyee jaamu Yàlla, leneen loo fi def nga xam ne da nga ko jël yow def ko sa objectif ci àdduna, Yàlla sàkk na looloo ko dàq. Bu fekkee nit ki dafa def objectif am yépp mooy daw, Yàlla sàkk na mala goo xam ne moo la dàq daw. Bu fekkee tëbaka dal, Yàlla sàkk na loo xam ne moo la ko dàq fuuf muy golo. Bu fekkee yàq, Yàlla sàkk na lu la dàq yàq, mooy jinax wala kaña. Bu fekkee rëy rëylu, nit mënta rëy rëylu ba ëpp ba gën a rëy ñay. Bu fekkee soxor ak iñaan ak ñàng, Yàlla bind na gaynde, bind na segg, bind na jësit. Kon doomu aadama bi leneen lu mu def objectif, def ko jubluwaayam ci kaw suuf ci àdduna te du jaamu Yàlla rek, Yàlla sàkk na lu ko dàq fuuf. Léegi doomu aadama nag moom li mu war a mën a dàq yeneen mbindaafoon yi mooy jaamu Yàlla. Juróom benneel bi mooy ku jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu Yàlla day am ak dal, day yëg bànneex ci xolam, di am satisfaction ci ruuxam, ruu gi nga xam ne day mar jaamu Yàlla, da koy nandal ba pare dundam day dal, ànd ak teey ak tranquillité, apaisement, mu am mbégte, yëg texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Borom bi wax na ni man amila saalihan, képp ku jëf-jëf ju baax, min zakarin, moo xam góor la, aw untha wala jigéen, wa huwa mu'min, tey muy doon koo xam ne ku gëm Yàlla la. Borom bi nee na fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, daañ ko dundal dund gu teey, dund gu dal, dund gu baax, dund gu jub ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon loolu mooy li aju ci tomb bu njëkk bi, muy shahaadatu an laa ilaha illa allah. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ba ca tege muy shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah, maanaa gi nee na mooy tasdiquhu fi ma axbar, mooy da ngay dëggal yonent bi ci lépp lu mu wax, ñu ne la yonent bee ko wax, da nga koy gëm bu wéree ne moo ko wax. Parce que nag léeg-léeg ñu waxal yonent bi lu mu waxut, léeg-léeg gaa ñu waxal ko lu mu waxut, waaye su wéree ne yonent bi moo ko wax, da nga koy gëm. Beneen bi taatuhu fi ma amar, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam da nga koy topp ci mboolem lu mu la digal. Ñetteel bi wajtinaabu ma naha anhu wa zajar, nga moytu lu yonent bi tere ak lépp lu mu xuppaate. Wa an laa yubada allah, ñeenteel bi mooy kenn bañ a jaamu Yàlla illa bi ma shara, lu dul ci Yàlla ni mu ko yoonalee, jaarale ko ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Balaa ngay jaamu Yàlla da fekk ne ni ngay jaamoo Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Kon julli Yàllaa ko digle, waaye yonent Yàlla Muhammad julli na wala julliwul? Julli na, julleel nam jullee, jàpp na, jàppeel nam jàppee, sangu na set, def ko nam ko defee, tiim na, tiimeel ni mu tiimee.
Rendi na, rendeel ni mu rendee. Woor na, wooral ni mu wooree. Jàngal na génne azaka, génneel noonu azaka. Aj na Màkka, ajal Màkka ni mu ajee Màkka. Yonent bi umra na, umraal na mu umrawee. Jàng na alquran, jàngal na mu jàngee alquran. Yonent bi daana zikri, tudd Yàlla, nam daan zikree, doon ko tuddee Yàlla, roy ko ca, nga def loola. Su ko defee mbokk mi, yow sa diine teg nga ko fu leer, mooy li Yàlla digle nga jël, roy nga yonent bi alayhi salaatu salaam ca jëfin wa. Moo tax allah yubada allahu illa bi ma shara, kenn bañ a jaamoo Yàlla ci ni nga ko sentire, wala ni nga ko yëge, wala ni mu la neexe, wala ni mu la doye, wala ni nga ko jekkoo, wala ni mu la gën a arrangé. Déedéet, Yàlla da nga koy jaamu ci ni mu ko yoonalee, jaarale ko ci yonent yàllaam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent Yàlla bi Muhammad alayhi salaatu wa salaam, sunu borom da koo yónni mu doon yonant ñeel mboolem doomu aadama yi, arab bi, tubaab bi, chinois bi, nit ku ñuul ki, métis bi, bàyyiwul kenn, nit ku weex, nit ku xonq, nit ku ñuul, ñépp, ila naasi kaffa. Léegi loolu diine yonent Yàlla Muhammad rek moo ko am. Yeneen yonent yi fi jaaroon jiitu ko, kenn ku nekk ci ñoom suñu borom dalaa yónni woon ci benn xeet, ci benn peuple ci kaw suuf, ci am réew, ci aw askan ci kaw suuf, waaye yónniwu la woon ci mboolem doomu aadama yi ne ci kaw suuf. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam rek moo ko am. Ba pare Yàlla waral ci doomu aadama yépp nañ ko jaamu, nañ ko topp. Borom bi daal di wax ni: qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yéen doomu aadama yi, yow Muhammad, wax leen, yéen doomu aadama, yéen nit ñi, ki gëm Yàlla, ki wedd Yàlla, ki topp Yàlla, kii mooy Yàlla, ki nangu ak ki bañ, ki nekk ci diine ji ak ki ci nekkul, wax leen yéen ñëpp, inni, man mii, Rasulullah, yonent Yàlla la, man Muhammad, ilaykum, ci yéen, jamian, mboolem yéen ñëpp nag, amul kenn ku ci génn, du ko ñuul, du ko weex, du arab, du tubaab, du africain, yéen ñëpp. Léegi beneen yonent amu ko loolu. Isa amu ko, Muusa amu ko, Nuux amu ko, Ibrahim amu ko, kenn amu ko. Yonent Yàlla Muhammad rek moo am loola. Nuux, Yàlla ko yónni woon ci aw nitam kese. Ibrahim, Yàlla ko yónni woon ci aw nitam kese. Muusa, Yàlla ko yónni woon ci waa banu Israil kese. Isa, Yàlla ko yónni woon ci waa banu Israil kese. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dund na ci Màkka ay at di woote ci wéetal Yàlla, woote ci jaamu Yàlla kese. Gàddaay fa, jóge fa dem Médine, door a digle leneen li des ci àttee lislaam yi. Azaka foofu la ko Yàlla farataale ci moom Madina. Koor fa la ko Yàlla farataale ci moom. Jihaad fa la ko Yàlla farataale ci moom. Muuraay fa la ko Yàlla farataale. Lu aju ci jënd ak jaay, commerce, fa la ko Yàlla farataale. Lu aju ci wàllu attey sëy ki fase ki summeeku ak rëbbante, fa la ko Yàlla farataale. Yooyu yëpp fa la ko Yàlla wàccee ca Madina, fa la wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy wuy ji boromam, mi ngi ci 63 at, 63 ans. Jógewu fi lu dul ne diine ji mat, diineem ji mat na sëkk. Suñu borom gërëm ko, gërëm ña mu nekkal muy saxaabaam ya. Bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mission mat, mu door a wuy ji boromam. Yàlla ko Yàlla dolli jàmm, xéewal ak mucc. Képp ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooka de mi ngi ci njub, mi ngi ci texe, yoonu texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye ku wuteeg moom, kooku yelloo na am mbugal. Man xaalafahu fa huwa mustaxiqun lil azab. Kooku yelloo na ak mbugal, comme ni ko borom bi waxee: falyaxzari alladina yuxaalifuuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Na moytu gaa yi nga xam ni dañuy wuuteeg mbiram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ko defee fitna mën a tàbbi ci seen kaw. Fitna yooyu bokk na ci bokkaale, bokk na ci ay bidaa, bokk na ci ay moy Yàlla, bokk na ci ay coono aduna, ay xat-xat, ay jafe-jafe, ay bañante, ay xol yu tàng, ay xeex, ay rayante, ay tuurante deret, ay jëlante alal. Yooyu yëpp lan moo tax? Mooy ñoo wàcc yoonam, ñoo wàcc njubam. Aw yusibahum, wala sax mu dal leen azabun alim, mbugal mu métti. Borom bi mën na ko wàccee ci kaw xeet wi, ci yenn doomu aadama yi mën naa wàcc seen kaw, mooy ñi nga xam ne dañuy wuuteeg njàngaleem. Juróom benneel bi ñu jeexalee ci yonent bi mooy képp ku ko topp de, suñu borom daf ko garantiral as-saada al kaamila, muy mbégte gu mat sëkk, bonheur gu mat sëkk, wal fawzul kabir, ak texe gu mat sëkk, mucc goo xam ne gu mag la. Borom bi dafa wax ni: wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamuun. Na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi, la la leen di jural? Yërmande. Laallakum turhamuun, da ngeen ciy jële ak yërmande. Borom bi dellu waxaat: wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee daal jub.
Loolu Yàlla ci yonent bi rek la ko wax. Su ngeen ko toppee jub. Kon yonent bi topp ko dafa am garantie bu rëy, mooy boo ko toppee da ngay am njub, da ngay am njub, da ngay jub ci jikko, jub ci jaamu Yàlla, jub ci pas-pas, jub ci jëflante, jub ci ay xalaat, jub ci comportement, jub ci melokaan, jub ci lépp. Xol bi jub, xel mi jub, cër yi lépp dafay jub. Lan moo tax? Mooy dangaa topp koo xam ni moom la, mooy ki gën a mat ci jaam yi, mooy ki gën a jub ci jaam yi, mooy ki gën a baax ci jaam yi, mooy ki ëpp ngëneel ci jaam yi, ki gën a bëri yërmande ci jaam yi, ki gën a yaa xol ci jaam yi, ki gën a baax ñëpp, gën ñëpp jikko, borom bi taggee ko ko. Kon kooko boo ko toppee sikki sàkk nekkul ci ne da ngay jub. Te doomu aadama looy wut fii ci kaw suuf te du njub gu la may texe Yàlla, Yàlla gërëm la, nga texe ci àdduna, texe ci àllaaxira rek, su boobaa yaa ngi ci pertaange. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, defal ñu xéewal ak mucc. Sunu borom subhaanahu wa taala may ñu tal ak fekkee insha allahu taala ba dars bi di ñëw ñu mën a dugaat ci beneen tomb bi iznillahi taala, muy li aju ci xaaji tawxiid yi insha allahu taala. Kon lii moo nekkoon seen jataayu tey ci Tribune du Tawxiid, nga xam ni ci mooy émission bi. Ci biir Tribune du Tawxiid boobu ñu nekk ci téere bi nga xam ne mooy Tawxiid pour les débutants, muy at tawxiid lin naashi wal mubtadiin, mooy nga xam ne mooy saison 1 bi incha allahu taala. Bu ñu fi Yàlla bàyyee, bàyyi leen fi, may ñu tal ak fekkee, defal ñu jàmm ak salaam, ci jotaay bi di ñëw daañ dugg ci xaaji tawxiid yi insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi, ñun dunu jaamu ku dul Borom asamaan, ndaxte jaamu yaa ko yellool, yërëmal jaam ñi, soo nu yërëmul dañuy sànku alku ba faw.